Dal li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Dañ koy doore ren ak mbir mu doy waar wa nga xamante ni ca diwaanu Mbuur la xewee ci semaine bi ñu weesu. Mbir mi nag enquête baa ngi avancé, ndax daal gannaaw bañ ko faatee moom gardien wu jàkka bu ko ñu jàmm gën de ca diwaanu Mbuur nag, ka nga xamante ni moo def loolu jàpp nañ ko ba sax jamono bii mi ngi en garde à vue. Waaye nag lu ci mënti am daal nag mbir mi sax neen daal ba tey rek mu ngi xuusal, ndax moom mi nga xamante ni daal moom moo def loolu daal li mu jàpp rek moo di li tax mu daal di faat gardien wu jàkk yooyu mooy nag kooke daal nekkul nag nit ku nga xamante ni daal itam nag nit ku baax, ndax daal dafa mel nag ay seytaane la doon liggéeyal ci jàkka ji. Loolu nag moo ko daal di nakare ba mu jël ab paakaam jam ko ko daggate ko ba mu daal di itam nag faatu ci saasi. Moom mi nga xamante ni saa nag moo daal di faatu, nee nañ saa néewam yóbbu nañ ko fële nga xamante ni moom moo di ca morgue bu l'hôpital bu Grand Mbour. Waaye nag moom mi nga xamante ni daal nag moo def loolu di Seck, jamono bii daal téye nañ ko téewam nëgëndiku, bu ñu moytuwul sax daañu ko jébbal procureur de la République. Mbokk, dañuy daal di jubali ca dëkk bu sell ba di Touba Mbacké. Gannaaw daal ba nga xamante ni nag fan yi am na ay taw yi nga xamante ni nag ñoom ñoo fa daal di itam nag wàcc. Loolu nag moo waral moom gouverneur bu Diourbel di Ibrahima Fall, préfet ba di Khadim Anne ak itam sous-préfet ba bu Ndaam ak directeur assainissement ak di Omar Sène daal ak itam sax benn équipe bu nga xamante ni daal bu yaatoo yaatu la, dem nañ nag sur le terrain ngir nag saytu la nga xamante ni nag moom moo di situation boobee ci ay instruction yi nga xamante ni daal moom jëwriñ bi nga xamante ni nag moom lañ dénk wàllu woowee di docteur Cheikh Tidiane Dièye nag amal na ko itam nag sant ko ña nga xamante ni nag ñoo di kilifa yooyee ne. Waaye daal lu ci mën itam daal nag jàpp nañ ko sax itam nag jamono bi daal situation bi daal daal nañ koy maîtriser. Bépp nag dispositif boo xam itam daal jël nañ ko nag ngir fexe daal ba évacuer ndox moomee ne nga xamante ni daal gisoon nañ ko fële nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Touba. Ne itam daal nag jamono bi sax am na ay jumtukaay yu bëree bëri, ay pompe yu nga xam itam daal nag neen sax loolee daal mën na fexe nag ba daal di évacuer nag bépp ndox bu nga xamante ni daal mi ngi woon ci bërëb boobee ne nga xamante ni nag gannaaw bu mu tawee ay vidéo yu bëree bëri daal mi ngi doon itam daal wane nag la nga xamante ni daal moom moo di nag ay itam nag taataawu ndox. Waaye daal jamono bi nag ñoom kilifa yi ñu ngi fexe daal di jël ay matukaay yu am solo ngir nag fexe daal ba évacuer ndox yi nga xamante ni moom moo daal di taa ci yenn ci ay gox goxaat yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofee ne ca diwaan Touba. Mbokk yi, ñu wax itam daal ci acte bu rafet bi nga xamante ni moom njiitu réew mi son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daat na koy def gannaaw daal bi nga xam itam daal moom nag daat nay jagleel ab médaille gaynde xale bu góor bi nga xamante ni daal nag moom mi ngi ko turu Pape Natango Mbaye. Moom nag itam sax di ko nga xamante ni daal dafa xaw a am gàllankoor ci yaramam, waaye itam sax loolu lépp nag taxul daal ba mu waree jàng jàng na ba daal di am diplôme bii di baccalauréat. Loolu nag moo waroon sax daal keroog ci journée bi nga xam itam daal la ñoon joxe nag la nga xamante ni moom moo di raaya concours daal moom mi di Pape Natango Mbaye sax ñëwoon na fa. Waaye nag bile yoon ca palais de la République la ko njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag daal di wóolu. Mu nekk daal nag ab acte bu nga xamante ni daal nag moom njiitu réew mi li mu jàpp rek moom moo di parcours élève bi di Pape Natango Mbaye daal looyee nag daal ab parcours bu exemplaire la. Li muy wundu daal itam nag moo di nekk daal ak lu waay mënti itam daal am ci ay jafe-jafe daal da nga war itam daal fexe nag ba bokk ci ña nga xamante ne nag ëllëg ci biir dinañ leen ràññee ci mbirum njàng mi. Moom mi di Pape Natango Mbaye itam daal nag nekk nag ko nga xamante ne sax rafet ñu la acte bu nga xamante ni moom njiitu réew mi président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na ko. Mbokk yi, gannaaw daal ay accusation yi nga xam ne daal nag nemmeeku nañ ko fan yi ñu génn ci ab benn journal bu nga xamante ni daal nag dafa ñëwaatoon ci ñeel daal ab meeting de soutien bu nga xamante ni ñu ngi ko doon amal foofee ne ci diwaanu Fuuta nag ngir daal itam nag daal di revendiquer la nga xamante ni nag moom moo jëm ci génn Farba Ngom. Loolu nag itam nag moom moo itam poussé daal ña nga xamante ni ñoom ñoo yor lii di benn daje yu nga xamante ni nag jege ñaalewu ki fi nekkoon député maire bu Agnam di Farba Ngom daal amaloon nañ ko ngir nag daal nag revendiquer la nga xamante ni moom moo di génn Farba Ngom. Loolu nag moo waral sax ña nga xamante ni nag ñoom ñoo nekk ci kuréel googu daal ñoom daal nañuy déposer ab plainte nag contre ka nga xamante ni daal moom moo jiite journal boobee ne. Loolu nag ñu ngi ko yóbbu fële nga xamante ni nag moom moo di ca bërëbu division spéciale bu cyber sécurité.
Ñoom nag loolee li tax ñu def ko rek moo daal jàpp nañ ko sax kàddu yooyu daal kàddu yi diffamation la ak diffusion de fausses nouvelles. Waaye daal nag ñoom ñi nga xamante ni daal nag ñoom ñoo di organisateurs yi daal jàpp nañ ko sax mbir moome daal nag lenn rek moo tax a jóg ka nga xamante ni nag moo bàyyi loolu génn nag moom moo di daal fexe nag ba nag gàkkal deru ki nga xamante ni daal moom moo di Farba Ngom. Ci fàttali nag itam daal journal boobee nag li mu xamle woon daal moom moo di gën gaa gàtt rek 1 milliard génne woon nañ ko 120 ci ay biis ak itam sax 70 ci ay super ak itam sax képp ku nga xamante ne daal ñëwoon nañ fa fay nañ leen 1600. Lool daal nag nekk nag daal la nga xamante ne nag ñoom ñoo ñee daal meer nañ ba futu jàpp daal ka nga xamante ne nag moo xaatim xibaar yooyu nag leen rek moo ko taxoon jóg moo daal fexe nag ba gàkkal deru Farba Ngom ngir sax mu bañ a gaaw a génn ca kaso boobee ne. Mbokk yi, ab mbir mu doy waar moo daal di xew fële nga xamante ni nag moom moo di ca itam nag quartier Taïba 2 ca diwaanu Kër Massar. Mariama Coulibaly di ab soxna su nga xamante ni daal nag moom faatu na, ñu jébbal ko boromam, waaye daal du kenn sax ci ko ay mbokkam ku nga xamante ni fekkee na mbir mi. Borom këram itam nag daal di daw ba tey jii ni kenn tëkk bët kooku sax jamono bi daal nee nañu takk der yi ñu ngi koy wër lépp daal mu ngi doy nag gannaaw ab jàppante bu nga xamante ni daal amoon na seen diggante ñoom ñaar nag sax seenu sëy ñu ngi ko itam takkee woon atum 2020, waaye nag boobu ba léegi daal ay jàppante yu dul jeex la. Seen ñaari doom nag itam nag lañ ci daal di am sax bi mbir ma di am sax fii ci Kër Massar nag nee jëkkër ji moo ko daal di dóor ba mu sax daal di itam nag xëm yëngatul. Jëkkër ji nag noonu la génnee kër gi daal di daw. Boobu nag fekk na sax ña nga xamante ne nag ñoo di dëkkandoo yi yëguñu ci dara ba sax soxna itam nag daal di jëlee ay feebar yu métti métti ba ni mu daal di itam nag faatoo. Ka nga xamante ni sax moo jël initiative nag itam daal ñu jébal ko boroom daal moom moo di ka nga xamante ni moo di chef de quartier koñ ba ak itam sax ka nga xamante ni moom moo di imam. Ñoom nag seen version daal moo di nag mënatuñoo itam daal xaar la nga xamante ni nag moom moo di itam nag ay mbokkam, ndax kenn xamul fenn itam foo ay mbokkam daal di itam nag dëkk. Moom soxna nag daal dinañ koy jébbal boroomam jamono bi itam daal ay doomam daal di sëngeem, ndax daal gisuñu ndey gisuñu baay. Waaye daal lu ci mën itam daal ña nga xamante ne nag ñoom ñooy dëkkandoo daal neneen sax yenn saa daal daañ leen dégg ay jàppante am diggante moom soxna si nga xamante ni tey jii moom moo daal di faatu ak borom këram. Mbir mi daal nag am nañ yaakaar ni sax yoon ibbi na ci ab l'enquête ba sax dina ci xuusandi ba mën a teg loxo borom këram boobee ne daal di daw. Mbokk yi, ñu toll daal di àddu daal ci ab benn xale bu nga xamante ni nag moom daal nee nañu dañ ko itam nag daal di itam nag téewoon, maanaam daal caabi daf ko daal di itam nag féetee ginnaaw moom itam sax ca kaso ba nga xamante ni fa nekkoon nag ci diwaanu Saint-Louis. Noonu nag la itam nag daal di fexe daal ba am nag la nga xamante ni moom moo di examen bii di BFEM. Mu nekk daal nag ab acte bu nga xamante ni saa daal ñoom ñii di itam nag itam nekk foofee ne ca kaso ba daal dinañ koy saluer bu baax a baax, ndax neen sax moom mi nga xamante ni daal moom moo di jeune candidat boobee sax dañ ko daal itam nag dàkkoon ci école bi nga xamante ni foofee ne lay daal di itam nag jàngee. Waaye dem daal neen daal nag moom mi nga xamante ni daal moom moo di waa gi daal nga xamante ni tey jii nag jàng na ba am ko sax ab suivi bu amam solo daal lañ ko amaloon fële nga xamante ni nag moom moo di ca maison d'arrêt et de correction boobee nga xamante ni foofee ne la daal di itam nag nekkoon. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, anees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, mu ngi noonu comme niñ koy defee bis bu nekk rek, laataa ñuy songu fait divers du jour bi, ñu ñëwal ak yéen rek ci compte rendu bi nga xamante ni moom moo di mbirum itam collecte bi. Wax dëgg fa Yàlla, démb moom nag mbir yi moom franchement moom bougé na bu baax a baax a baax a baax, ndax démb moom franchement gis nañ ko daal journée bi itam daal niñ ko waxee woon nag itam nit ñi itam ñu jéem nañu joxe la nga xamante ni moom moo di seen kéemtulaay kàttan. Jamono bi ñuy wax yéen daal amaana sax léegi ñu franchir état bu 300 000, ndax nii ñu ngi ci 177 600. Loolu nag itam c'est à saluer par rapport ak itam fan yëpp daal par jour liñ doon jot. Mbokk yi, kon daal am nañ yaakaar ne daal bisub tey jii may wax ak yéen daal dina franchir état bu 300 000, te nag itam nag yaakaar naa daal bu ñu franchir nag état bu 300 000, incha Allah taala, mbokk yi, du yàgg dara ñu àgg 400 000, du yàgg dara itam nag ñu àgg 500 000. Kon daal mbokk yi, noonu la rek mbir mi moom àdduna jàppalante dong la, ku Yàlla mën loo daal. Numéro Wave bi di 75 525 52 16, 75 525 52 16, nga tàbbal ci même bu dee 100 dërëm comme ni ma ko waxee woon démb rek. Waaw, 100 dërëm daal xam naa ne daal ku ko ci def incha Allah du yàgg dara mbokk yi mbir mi mat, ndax dañuy bëgg daal fu ñu toll itam nag daal di leen di leeral Ñun buñ sañoon sax képp ko joxe daan ko diw joxe na nangam, diw joxe nangam, ba itam nag ku ne xam ne daal la nga joxe jot nañ ci joxe sax numéro téléphone. Mais yenn saay dafa am ñu nga xamante ni du ñu bëgg sax ñu tudd seen tur, comme que ne itam daal mbiru xaalis itam nag dañuy bëgg daal lépp rek nekk daal en toute transparence. Waaye daal képp ku nga xamante ni daal def nga ci daal xamal ni rek Yàlla nga ko defal. Kon daal mbokk yi, mbir maa ngi dem, amaana daal tey jii nii dinañ àgg état bu 300 000 incha Allah taala. Mbokk yi, Yàlla baax na incha Allah. Di leen encouragé bu baax a baax. Numéro Wave bi 75 la 525 52 16, 75 525 52 16. Orange Money bi 77 618 62 08. Objectif bi daal moo di balaa semaine bii di jeex wala saa fii ak ñaari fan mbokk yi ñu am 100 000 yóbbul ko xale bu góor bii nga xamante ni moom moo di Chimère Ndiaye incha Allah. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaante ñu ñëw ak yéen mbokk yi ci seen fait divers du jour. Laata ñu ñëw ak yéen ci tegte bi mbokk yi, seen fait divers du jour mbokk yi, tey ci mbirum casting lañ jëm. Casting nag am na ñoo xam ni ci réew mi dañuy bëgg ndeysaan di bokk ci ay série. Xam naa ku mel ni sama cousine ndeysaan Ami Thiam borom Thiès Habitat, nga xamante ni ndeysaan moom sax daf maa topp ba sonn. Xam naa sax bu yàggee ni def conférence de presse ngir ma may ko chance ci sama jëmm ji, waaye nee naa ko fees na. Xam nga doomu nijaay moom yenn saay dañuy yéex a ñëw, waaye macha Allah di ko nuyu bu baax a baax moom itam. Am na ñoo xam ni yenn saay mbokk yi dañuy bëgg di def maanaam casting pour bokk ci série yi, ndax xam nga série yi ndeysaan boo ci xasee bokk rek mën nga fa jaaree nekk star. Soxna si mi ngi wuyoo ki turu Dee Diallo, moom mi ngi dëkk ci diwaanu Kolda. Waaye daal moom nee nañu la ko andi Dakar rek moom moo di ñëw porter plainte benn waay bu nga xamante ni mi ngi wuyoo ki turu FG Tari. FG Tari ba sax waa ji instant bi jàpp nañ ko, waa brigade de recherche bu Faidherbe bu compagnie bu gendarmerie bu Dakar ñoo ko jàpp. Li ñuy toppee waa ji nag jamono bi moo di mbirum chantage sexuel, harcèlement et production de contenu pornographique non autorisé. Maanaam daal moom daal dafa doon chantage xale bu jigéen bi ngir tëddee ko, waaye tamit yor ay vidéo yu nga xamante ni maanaam yu ñaaw la, yu kenn bëgg te tudd la. Lépp nag mi ngi dooree ci ab faux casting. Xam nga yenn saa yi am na jigéen ñoo xamante ni dañuy gis ay nit yaakaar ni ñii moom ay nit maanaam yu am solo lañu, fekk nag ñoom ak sama cousin Ama Thiam bu Pout, imam Ama Thiam ñooyam. Ñoom daal da nga leen gis ñu sañse ba jekk, yaakaar ni daal ñii ay nit ñu mag lañu, fekk daal yaa ma gën a xam, ay nitu deuxième degré lañ. Imam Ama Thiam bu Pout maa ngi koy nuyu bu baax, sama cousin la. Xam nga moom nag ndeysaan maa ko defar def ko teg ko Pout ne ko doxalal foofu. Rek ndeysaan di jàmbaar loolu nag ci diwaanu Pout, yor fa daara ju am solo. Mbokk yi, casting bi ni mu demee moo di waa ji dafa nekkoon ci TikTok bi. Xam nga TikTok nag léegi lépp fa lay xewee, ñiy jaay saabu TikTok la ñuy daje, ñiy naxaate maanaam ñi naan ay sëriñ lañ te duñu sëriñ, TikTok la ñuy dajee. Waaye nag ba bis bi nga xamante ni moom soxna si dafa publier woon maanaam annonce pour location, xam naa daf ko bëggoon am ca diwaanu Ndakaaru Njaay. Gaa yi xibaar yi ne bi ñoom ñaar xamante ba pare, waa gi nag présenté wu ne ko sax pourtant man mii de maanaam damay yëngatu ci mbirum production, maanaam am na benn maison de production bu mag bu nga xamante ni mi ngi fii ci laay liggéey. Xale bu jigéen bi nag intéressé wu ne ko kon kay man kon li ma doon wër am naa ko, ndax sama rêve yépp mooy fexe ba dem bokk ci série. Ndekete yow daa daanu ci pièce gaa yi. Xam nga lan la ko waa ji def? Waa ji daf koo jox benn tour ne ko kat maanaam jëlal numéro bii, boroom mu ngi tudd Ousmane Ndiaye, moom nag moom mooy directeur de casting bi. Boo jokkoowee ak moom rek ne ko maa leen boole. Ndekete yoo waa ji boppam la présenté. Xam nga yenn saa yi di nga nax nit nga yaakaar ni danga koo nax, fekk yow sa bopp nga nax, ndax fi muy mujjee di ngeen xam ni moom waa ji boppam la doon nax. Mu jox xale bu jigéen bi numéro, ndeke boobu sax waa ji moom numéro boobu. Xale bu jigéen bi di waxtaan ak waa ji, mais comprendre ni kat moom waa ji moo koy continuer di ko nax. Ñu waxtaan noonu, xale bu jigéen bi expliqué ne ko man sama rêve mooy bokk ci ay série. Mu ne ko léegi casting bi daal moo di danga may yónnee say photo. Xam nga yenn saay maanaam comme Ama Thiam mi bëgg a takk ñaareel xamante ak benn xale bu jigéen naan ko kuku seen tof. Xam nga boo nee seen tof rek moom automatiquement yaa ngi xaar ay photo. Bu yow moom bu ñu la yónnee ñaari photo xamal ni yow moom échoué nga.
Waaye bu ñu leen ne ñetti photo, ñeenti photo, juróomi photo ak ay vidéo daal, xamal ni yow maanaam par forte chance mën nga réussir. Loo dal waa ji ak xale bu jigéen bi. Waa ji xale bu jigéen bi yónnee ko ñetti photo. Xam naa nag mu ne kii élément la, il faut mu jàpp ko otage. Ci noonu moom mi nga xamante ni moo di xale bu jigéen nag, waa ji ne ko il faut nga yónnee ma nag ay photo yu sexy, photo yoo xam ni amaana peut-être danga ciy sol ay yére yu gàtt, danga ciy sol ay nuisette, ndax loolu yenn saa ñun ki suñu casting lay bokk. Xam nga loolu buñ la ko waxee rek da ngay jàpp ni man kii li mu wax rek naa ko def. Mais gars yi finalement coow daal di am ci seen diggante, ndax ba nga xamante ni xale bu jigéen daal yónnee na waa ji benn vidéo bu xaw a doy waar, waa gi tee ko otage, ne ko nag vidéo bi soo moytuwul dama koy itam nag partager. Li ma bëgg moo di nga fekk ma sama kër, ma def ak yow la ma bëgg mbaa ñëpp jot ci. Ñoom ñaar ñuy dem, xale bu jigéen bi coupé contact ak waa ji, waaye waa ji fexe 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 daal ba am numéro xale bu jigéen bi, maanaam magam, yónnee ko vidéo bi. Foofu nag la coow li commencé. Xale bu jigéen ndax xam ne nag man mi kon dugg naa ci daal itam nag la itam nag ñëw ci Ndakaaru Njaay porte plainte ca brigade gendarmerie. Ci noonu ñoom itam ña nga xamante ni ñoo di maanaam takk deri def seen enquête, daal di dem nag def la nga xamante ni moo di ab descente ca kër ga nga xamante ni fa la waa gi dëkk. Ci lañ ko daal di jàppee mbokk yi. Démb di altine yemoo woon ak le 4 août 2025 lañu daal di defeere waa ji, nga xam ni nag moom liñ koy toppee daal bokk na ci daal lu nga xamante ni tey ji kat article 320 daf koy bañ, article 369 daf koy bañ, article 374 daf koy bañ. Loolu lépp daal li ko war a def moom moo di maanaam mbirum chantage sexuel ak tamit menace de diffusion de vidéo. Kon nag mbokk yi, lii moo daal di xew. Man nag li ma ciy jàngat tëj rek moo di xale yi jigéen ñi nañu moytu ay casting. Mbokk yi, siiw jarul nga jël sa bopp naan danga koy jox góor gu la takkul. Siiw jarul ngay fenkitale góor di la xon ni ah kii kat jaar naa ci kawam. Gis nga nit ki lépp loo war a am ci àdduna am ko avec dignité. Am na jigéen ñoo xamante ni dañoo jaay mango ba seen tànk yi maanaam ruus, waa pour ñu jéggal ma nag tooñu ma kenn. Ñii jaay orange bay bëgg a dee, ñii di fóoti, ñii di dugg kër jàmbur di liggéey ngir ñàkk seen ñàkk. Yow nga ni dangaa bëgg aw ci yoon bu yomb ngir siiw. Mais ki siiw boobu nag yenn saay boo xamul yaay kan, góor jaar sa kaw ba maara di taali ëllëg ci biir morse fa weerukaay lañ lay doyee mbokk yi. Kon daal lii moo nekk tey la nga xamante ni xew na ci mbokk yi. Xam naa nag laataa rek may tëj ñëw ci itam nag suñu itam nag mujjël telu rubrique ñu brosse un peu rek ñëw nag ci màggal gi, ndax nag mbokk yi màggal gaa ngi ñëw. Te nag ku wax màggal sa xel dem ci Cheikhul Khadim, nga xam ne nag bis bu nekk ni ma koy waxee rek moom daal signature am leen dong la, Xaadimu Rasul. Koo xamante ni bu ko neexoon wuti li buuri di wut, bu ko neexoon wuti li borom alal di wut, waaye nee na daal man Xaadim Rasul, man zen na ni xayra Xaadimul Mustafa. Waaw, tur yëpp neex na, waaye daal Xaadimul Mustafa, Xaadimul Mustafa, koo xamante ni mooy liggéeyal yonent bi mbokk yi, xam nga ni garaat bi neex na. Kon daal mbokk yi màggal gaa ngi ñëw, ku waaye mën a teral na nga ko teral, ku waaye mën a jàppale na nga ko jàppale. Waaye nag la Sëñ Muntaxa Bachir wax mbokk yi, nañu topp ci ay tànku sëriñ bi rek, ndax nag moom defoon na alquran wéttalam, ndax jawartu bil furqaani rabbiyal mu'in malaktu nafsiya wa daxdaxal layin. Maanaam daal nee daal moom daal jëloon na alquran def ko nag la nga xamante ni moom moo di maanaam wéeruwaayam. Kon loolu li nga ci jàngan moo di yow mii di taalibu Cheikhul Khadim wala yow mi di jullit, boo yeewoo même bu dee benn xisib wala ñaari xisib na nga ko jàng, màggale ko màggal gi njëm mbokk yi. Yal nañ Yàlla defal jéggi ak topp mbokk yi. Waaye nag fi ñu koy tëjee rek nag mbokk yi moo di nag ak suñu kaawu waa jii di Chimère Ndiaye. Ah ma am nañ yaakaar de, man nag fan yii sama moral xawoon naa dem, waaye daal démb daal ni ngeen def démb mbokk yi, bu ngeen ko defaatee tey defaat ko suba mbaa ginnaaw suba incha allah, am nañ yaakaar nag moom Chimère xam naa nag Baay Faal la boo xamante ni ku am pas-pas la. Jamono bii nag leen rek laa bëgg ñu bette ko daal moo di mu xam ne kat moom buñ ko joxee liñ koy jox amaana sax bu jugee Tuuba tak day dem faju tànkam mu wér nekkaat ca la mu war a nekk incha allah taala mbokk yi. Bu waree liggéey liggéey, Bu waree dox dox mbokk yi. Lool nag yéen seen mbaax la, lool nag yéen seen yaatu xol la. Kon mbokk yi, bala maa teg élément bi rek, numéro Wave bi 75 la 525 52 16, 75 525 52 16, wala 77 618 62 08 mooy Orange Money bi mbokk yi. Ma bàyyi leen ngeen teewlu ko mbokk yi balaa ñu tëj émission bi.
Waa lii 2022, ndax boo xoolee dama nekkoon Dakar di liggéey ba amoon problème visite, ma waroon a changer visite oto bi. Ñu bindal ma ni da nga war changer pare-brise, da nga war régler waa say lii, régler lii. Ma ne leen wax d'accord. Si laa ñëwee Thiès nag, sorti Thiès bi def Dakar comme dafa libre, benn chauffeur boo xamante ne amaana mën naa ko jàppee rek ni yàkkamti di jéem di doubler troisième position ngir yàkkamti, amaana jàkkaarloo man te ñu ngi man sama kanam en face maa ngi gis ay pax yoo xamante ne ñeme munu ma faa wàcc, ndax boo fa wàccee oto bi amaana li nga si am nii sax doo ko si am, oto bi day tonoo. Moo mujjee résister rek, xam nga def yëfu chauffeur, résister si kaw tali bi ba mu dal sama kaw. Bu mu dalee sama kaw nag, waaw, amaana perte naa connaissance ci instant boobu noonu, mais après sama sœur yeex yooyu noonu si laa tëbaat xalaataat leen yeewuwaat, fekk xam nga sapeur ñëw na yooyu noonu, ma leen di xool di leen wax, ñu naan man talal sa bopp, talal sa bopp. À la fin hôpital daal si laa yëgeen sama doom boobu noonu, waaw, wàññeeku na si choc. Nekk tamit nit ki du soxla yëpp, doo dem ba toll fii nii daanaka loolu léegi 3 ans la nga ñëwaat tamit si gor rek nankoon faal, ah man kat dama bëgg nga joxaan ma xaalis ma dem dindi feeriñ si defoon loolu noonu du xalaat. Ma toogee rek amaana mën naa sax toog wekk lépp si sama mag bi fi nekk, bu mag bu góor nga xamante ne moom amaana bañalu ma dara, mënal na ma lépp waraan nit ñi. Waaye man dëggantaan man miy teg sama tànk di xam ne lii nii bu ma si appuyé woon amaana mën na maa lor ba may tiit bay jëlaat beeke bi, man maay xam li waral ma jëlaat beeke bi.
Lan moo tere itam dindi feer instant bi? Doole yi ñoo demee noonu.
Waaw, loolu mooy doole ji moo demeewul noonu. Xam nga hôpital daanaka 3 at ku ko nekk si hôpital daanaka di bàggante, kenn ku ne xam na faju Sénégal. Rendez-vous, chaque rendez-vous di nga yóbbu minimum 20 000 ba 25 000 di nga ko yóbbu si rendez-vous. Un mois, 2 mois lañ lay jàppal rendez-vous nga dem. Boo demee ñu def joxaat la rendez-vous 2 mois nga ñëwaat. Saa boo ñëwee rajo rek ngay seetlu ni moom la ñuy def, ne la ñëwaatal rendez-vous. Loolu nag daa dema dema dem ba fu mu daan naa toog sax un an yoo xamante ne sax jaaruma ko hôpital ndax manque moyen yoo xamante ne danaa ko dem rendez-vous. Ndax daanaka moom waaw bëgg naa faju torop, bëgg naa faju torop, taayewu ma si yoon hôpital, waaye léeg-léeg moyens yi moo dul may pour nga jóg fii jàpp yoon rek ne damay dem hôpital. Kenn du demee noonu hôpital. Amuñu, bëriwuñu doole, waaye tam am nañ ay nit ñu baax, waaye tamit ruus nañ, kersa woon nañ dem si kenn naan kon dimbali ñu. Incha Allah loolu def naan daal bu ma ko amee dinaa mën a waa 500 000 def naan bu ma ko amee sama naa mën def samay opération, naa mën jënd samay garab, waa nekk waa am jàmm daal.
500 000. Nag incha allah am na njaga ne sax maanaam bu feer dee tamit di nga am oto incha allahu taala.
Waaw, incha Allah, waaw, Yàlla de mën na lu ne moom, te yéen moom amaana seen yéene rëy na rëy goo xamante ne amaana loolu yooyu lépp bu fekkoon seen si yéen la nekk, waaw, kon kenn du ko dégg, kenn du ko gis.
Kon nag mu ngi noonu mbokk yi, xam ngeen ni nag lii daw na yaram, xam ngeen ni lii kii jar naa jàppale, koo xamante ni mësul toog bank ay tànkam, mësul toog bank loxoom, liggéey rek moo ko tax a jóg. Kon daal ku ci waay def rek daal jàmm ci Yàlla, xam ni kat lii dërëm bi nga xamante ni yaa ngi ko ci dugal, jàppal ni yow yaa koy faj. Moom xale bu góor bii nii, moom waajuram bu góor dundul, moom ak frère ñoo fa nekk, te frère itam nag yenn saa sax mu toog du am sànce. Kon nag moom amaana bu wéree dina mën a dawalaat oto, am lu muy andi këram. Ngeen def ko jaamu Yàlla, ku ne xool ko ci sa bopp, bu doon yow ëllëg ci biir di nga bëgg ko la jàppale mbokk yi. Kon daal moo ngoog la Yàlla di wax naan lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimma tuhibbu, waaye nag wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Nit ki nag maanaam mbokk yi, la nga gën a bëgg nag ngay joxe. Xaalis nag sax na ci xol trop, waaye nag denc ngir ëllëg yowmal xiyaam nga ne kat Yàlla mos naa yëkkati dërëm bii kat dimbale ko ku feebar, loolu it mën na laa sobe dugal aljana mbokk yi. Kon lu ci waay dugal xamal ni defaloo ñu ko, waaye daal danga koy jaamu Yàlla ngir kii wér mbokk yi. Kon nag mu ngi noonu, am nañu mbégte kontaante fu waay nekk rek ci biir réew mi. Xam ne ni daal ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax, di leen ziar bu wér macha allah, jox leen seen wàccuwaay. Noonu nag la ñuy nuyoo yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, moom itam nuyu ko bu baax a baax, ziar ko, jox ko wàccuwaayam, di ko bëggee lool macha allah, ñaana ko Yàlla Yàlla guddal fal wi lool macha allah. Noonu itam nag la ñuy nuyoo bu baax a baax suñu papa Alaaj Mawar Mbaay, moom itam ziar ko bu baax a baax, ak mboolem njabootam, suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia bu Thiès, macha allah, moom itam nuyu ko bu baax a baax. Nga xamante ne itam nag moom suñu sëriñ la, bis bu nekk dafay bàyyi xel la nga xamante nag moo di fait divers beeg revue de presse bi ak yéen ak lépp luñ ciy jaarale, macha allah. Moom itam nag bokk na itam nag ci kilifa yi nga xamante nag macha allah yenn saa yi dañuy joxe seen xalaat ci doxalin bi, lépp rek mu di nag ay kàddu jàmm yoo nga xamante ni daal war nañ ko yëkkati ngir mu sax ci biir réew mi, macha allah. Mbokk yi, nuyu itam nag bu baax a baax mbokk yi suñu papa Alaaji Cheikh Thiam, moom itam depuis Italie, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah, ak njabootam yëpp, macha allah. Sama xarit, sama soppe Alaaji Ibrahima Guèye bëgg fàllu, maa ngi koy ziar moom itam bu baax a baax. Madame Guèye moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Oustaz Medoune Diop, Oustaz Diaspora bi, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax nag sama jigéen bopp Jaata Clarisse, moom itam nuyu naa ko bu baax a baax. Nuyu sama jarbaat yi nekk ci kër ga. Xam naa nag itam incha allah rabbi dinaa fa ñëw, waaye xam naa ne daal mais xaw na maa mere, waaye dinaa ñëw, macha allah, yàlla baax na. Nuyu tamit bu baax a baax Serigne As Diop bu Sëñ Moussa Wass Alamine, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax mbokk yi sama yaay bopp Adja Mari Diop, moom itam maa ngi koy nuyu ak njabootam yëpp, macha allah. Ab Alaaji Abdoulaye Mbaye moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Abdou Khadir Cissé maa ngi lay ziar bu baax a baax. Abdou Khafour Diouf yow itam maa ngi lay ziar bu wér. Jaamu Tukulóor maa ngi lay ziar bu baax, macha allah. Abdoulaye Seck borom Nimzaat moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Abdoulaye Diop borom Italie maa ngi lay ziar. Abdoulaye Ndiaye Italie maa ngi lay ziar bu wér. Sox sama yaay bopp Adeline Diatta moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Adja Fari Ndiaye moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Adja Ndeye Kodou Diagne moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, borom Fatick. Ah, Adja Wuri Fofana maamu émission bi moom itam maa ngi koy nuyu, ndax nag moom nag suñu maam la ñun ñëpp, ndax saa yu xëyee macha allah dina bàyyi xel ñaan woote def lépp, macha allah. Kon maam yooyu itam ñu ngi lay bëggee yooyu itam, macha allah. Soxna Aji ñaa ah borom Kër Massar maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam. Moom nag xam naa ni xeer yi may sànni moom dinaa ci mës a dugal benn, ngeen déglu ngeen xam ne daal aji ñaa moo may tooñ. Aji ñaa daf may fekk ma toog noppi mu ruubi ma wax loo ma lu ma bëgg te wax ne man maa ko tooñ. Loolu nag xanaa yéenay at nag mbokk yi, waaye comme que nag réew mi nag léegi am na yoon nag, xam naa nag man ki ma koy booyal man xam naa ko, yàlla baax na, macha allah. Nii itam bu baax a baax Alassane Gàkko maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Aliou Diallo itam borom Richard-Toll maa ngi koy ziar, borom ndomb Sanjiri maa ngi koy ziar. Sama nijaay bopp Ali Thiam moom itam maa ngi koy ziar bu wér, macha allah. Amady Kara Sow yow itam maa ngi lay ziar. Amadou Demba Ndiaye borom Sokone maa ngi lay ziar bu wér, macha allah. Ahmed Ba moom itam borom Ngaparu maa ngi koy ziar bu wér, macha allah. Soxna Aminata Dieng maa ngi koy nuyu bu wér, macha allah. Soxna Ana Afia moom itam maa ngi koy ziar bu wér, macha allah. Serigne As Diop bu sëñ Moustapha Sy Al Amin maa ngi koy ziar. Soxna Awa Badiane moom itam maa ngi koy ziar bu wér. Sama yaay bopp Adja Awa Hunachiri moom itam ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Babacar Seck borom États-Unis maa ngi koy ziar bu wér. Bilal Sey borom kër sëñ Touba Barñi moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Boubacar Diallo borom Thiaroye maa ngi koy ziar. Boubacar Sow, soxna Ndey Diallo maa ngi koy ziar. Cheikh Omar Fall borom Mbour maa ngi lay ziar. Chérif Alhassane Salman Haydara moom itam di seetu Yonent bi dañu bàyyi xel bis bu nekk, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Cheikh Talibé Mané maa ngi koy ziar. Kumba Diop borom Nord Foire maa ngi koy ziar. Kumba Kan maa ngi koy ziar. Alaaj Jaaw Barcelona moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah, depuis Espagne di ko ziar bu baax a baax, macha allah. Jéene bu mbaala yooyu itam maa ngi lay ziar bu wér, macha allah. Jibril Meng maa ngi lay ziar yooyu itam bu baax a baax, macha allah. Sama pap bopp alaaj Mamadou Soumaré moom itam ak jaamu tukulóor maa ngi koy ziar. Elimane Sarr moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax borom Espagne maa ngi koy ziar bu wér. El Hadj Kayre, soxna Fat Bintu Ndiaye maa ngi lay ziar. Ibou Sow borom Espagne yow itam maa ngi lay ziar bu wér. Ibrahima Mbodj borom Suisse maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah, di ko bëggee lool nag, macha allah, ndax moom itam ndeysaan keroog ndeysaan itam maanaam seet suñu tabaarakallaahu di ko ziar bu wér moom itam, macha allah. Ibrahima moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ismaïla moom itam borom Suède moom itam noonu la ñu seetsee keroog ndeysaan tabaarakallaahu, andi ñu ay teraanga yu bëree bëri, macha allah. Ibrahima Thiam Italie maa ngi lay ziar yooyu itam bu baax a baax. Idrissa Lo maa ngi lay ziar nuyu itam bu baax a baax. Las borom Marseille, ah Marama maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ak itam Adja Ndeye Ndiaye Monaco moom nag itam di présidente des jaamu tukulóor. Waaw, moom nag képp kuy jaamu tukulóor daal Adja Ndeye Ndiaye Monaco moom mooy sa jaam moom. Ak itam nag maire bëgg fàllu ah borom wango. Waaw, maam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Xam naa tutur bi dina ñëw léegi léegi. Xam nga yenn saa nag boo naanee café moom xam naa ni mooy loolu. Xam nga man moom tur yi yenn saa dama dul xool nag, man damay jékki-jékki de wax, ndax itam jàpp naa ni képp ku message rek damay jàpp sa tur, macha allah. Man nag loolu laa bëgg di ko wane, waaye macha allah. Waaw kay, maam Jaara Busa moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, borom Canada maa ngi koy ziar bu wér, macha allah. Malick Sène moom itam di sama jaamu bopp maa ngi koy ziar. Mama Aïcha ba borom Pout maa ngi koy ziar. Waaw, waa Pout yi ñëpp ziar nañ leen bu baax a baax. Nuyu jaaykatu mango yi ci yoon bi ndeysaan maa ngi leen ziar, ndax keroog dama doon Pout keroog ndeysaan ñoom jaaykatu mango yi ku nekk naan ma daal tey maa lay jox mango, waaye xam nga nag loolu lépp mbaax la. Ñu ne ñun buñ lalee daal yooyu rek la ñuy déglu. Kon nag loolu tamit maanaam képp kuy jaay Pout daal mango xamal ni maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha allah. Soxna maam Jaara Njaay borom Maroc maa ngi lay ziar, ah nuyu itam bu baax a baax maam Mor Gueye Mansour Ndion Ndion Kaana moom itam bokk ci sama jaam yi.
Waaye nag jaam yëpp nag man kii di Pape Sène nag moom mooy seen président, ndax Pape Sène moom mooy président des jaam tukulóor du Sénégal. Waaw, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Man daal nee naa leen ku dul nag njiitu réew mi moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye maay sa buur. Moom sax xam naa ne nag tey nag comme que commencé naa am fit nag, ndax am na ñu ma ngeemu ne ma boole ko ci, dinaa ko ci boole ba xam xool lu muy joxe, macha Allah. Di nuyu tamit madame Fall, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax depuis Zac Mbao. Ah, soxna Marika Ziguinchor maa ngi lay ziar, Massar Dieng maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax, Mbay Ndaw maa ngi lay ziar, ah mère Khady Diop borom Koungheul maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah. Modou Ngom, waaw Mor Ngom borom Portugal maa ngi koy ziar bu wér, macha Allah moom itam. Ah Modou Samb maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah. Mor Diop maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax Mori Diallo maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Mouhamed Sarr ñàkkul maa ngi lay ziar. Alaaji Moussa Dia borom Kidira moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér. Ah Moussa Diop maa ngi lay ziar bu wér yow itam, macha Allah. Moustapha Mbaye maa ngi lay ziar. Ndeye Badiane maa ngi lay ziar bu wér. Soxna Ndeye Ndiaye Monaco moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Ndiaga Bamba Ndiaye borom Mauritanie maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Ndiasse Meng maa ngi lay ziar. Oumar Ndiaye yow itam maa ngi lay béggee bu wér, macha Allah. Soxna Oumou Sy di sama jigéenu bopp maa ngi koy ziar. Oumar Sy borom Côte d'Ivoire maa ngi lay ziar bu wér. Ah Ousseynou Diagana yow itam maa ngi lay ziar. Ousmane Sow borom Allemagne yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Oustaz Medoune Diop, Pape Gora Sey borom Kees yow itam maa ngi lay ziar. Ah nuyu itam bu baax a baax El Hadj Sada Sarr Salamata Baro yow itam maa ngi lay nuyu bu wér, macha Allah. Sëñ Abdou Khadir Mbacke maa ngi koy nuyu bu wér. Sëñ Moussa Fall moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Sëñ Badou Silla maa ngi koy ziar. Sëñ Dame Silla moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Mbacke moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Souleymane Guissé borom Maroc maa ngi koy ziar. Thiané Seck moom itam borom Espagne maa ngi koy ziar bu wér, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax kenn Seydou Nourou Kane borom Ouest Foire di ko am taxawaay ci jaamu yàlla yi moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Noonu itam nag laay nuyoo ah saltige Mbay Joona moom itam maa ngi koy ziar bu wér, macha Allah. Sëñ Abdou Salam Sarr moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah, jox ko wàccuwaay moom itam ñu ngi koy bëggee bu wér itam, macha Allah. Noonu itam nag mbokk yi la ñu nuyu bu baax a baax yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ci commentaire yi chaque jour. Souleymane Camara su suñ fidèle internet moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Laxaat Diop sama waa ji maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax Mbay Ndaw maa ngi lay ziar, jërëjëf. Kevin Massé sama pap bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah Ngom Serigne 8302 maa ngi lay delloo ziar yow itam jaamu tukulóor. Ah Moussa Fall yow itam maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax Ndey Diallo borom kër yi maa ngi lay ziar itam bu baax a baax. Kumba Kan 78 26 maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ah Lamine Ndiaye yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Jaaretu daat borom waalo, ah maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax, macha Allah. Matar Sarr maa ngi lay ziar. Ah Aminata Diop sama yaay bopp depuis Paris maa ngi koy ziar bu wér. Ah ay aussi itam di depuis Lyon maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ba Babacar Diop moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Ousmane Diop 41 10 moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ali Thiam sama nijaay bopp moom itam ziar naa ko. Ndiaga Bamba Ndiaye maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax, nuyu itam bu baax a baax. Pape Cissé Pape Ibrahima itam, waaw Ibrahima Aw maa ngi koy ziar itam bu baax a baax. Merci beaucoup, jërëjëf, merci beaucoup. Ah Pape Diouf moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér. Thiam Bo waaw di Awa Rasoul moom itam depuis Hann Mariste maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Mbokk yi kon daal fu waay nekk mbokk yi ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Ni mbokk yi ma fàttali leen rek numéro Wave bi moo di 75 525 52 16. Ku ci waay tàbbare xaman daal yàlla nga ko defal ngir itam nag xale bu waa ji di itam nag Simer Ndiaye jug dem doxe ay soxlaam. Numéro Orange Money bi tamit di 77 618 62 08 mbokk yi, 77 618 62 08 mooy Orange Money bi, 75 525 52 16 mooy Wave bi mbokk yi. Ñaanal itam nag borom kër gi nga xam ne nag mbokk yi ni ma koy waxee bis bu nekk kaa bu dugg dañuy def taxawaay di Omar Seylatir moom itam ñaanal ko yàlla bu baax a baax, macha Allah. Ak nag Adama Ndiaye mi nga xamante ni kaay yëpp mbokk yi moo koy commentaire, maanaam moo koy coordonné, macha Allah mbokk yi. Kon daal ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm mbokk yi, ba suba ak jàmm incha Allah. Ñaanal yàlla nag mbokk yi bu subaa bu ñëwee ne leen kat kaa bi daal mat na wala sax sori na mbokk yi. Kon daal ku déglu tey rek maa ngi ñaan yàlla gën gaa gàtt 100 na nga ko tàbbal ci web bi nag ngir ñu sot kaa bii nii mu daal di jaar yoon. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi.